Altine 11 ci weeru août atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg beeg ponk ci gën a fës. Sénégal du tëj frontière am ak Guinée, donte sax jàngoroy Ebola ma ngay lëmbee ci réew moomee, di dogal bu tukkee ci gouvernement bu Sénégal. Tey jii njiitu jëwriñ ni doon amal ab ndaje, ñu doon ca waxtaane jàngoroy Ebola, ñu doon njort sax ne mi ngi fii ci Sénégal. Loole nag weddi nañu ko ba mu set wecc, ndax résultat yi wane na ko ci ñaari doomu aadama ñu jàpp ni ñi ngi amee jàngoroy Ebola. Résultat yi am na leneen lu mu wane, waaye nag du tee Sénégal dana gën a dooleel xeexam ci jàngoroy Ebola. Ci loole sax ñoom sénégalais yi gis ni nag wàllu fegu gi nguur gi daf ko war a gën a dooleel, donte nag seen xel mayu leen benn yoon ñuy xalaat ne jàngoroy Ebola mi ngi fii ci Sénégal. Lu jox loolu nag nañ jàpp ni lii di message d'alerte yi dañ ko war a gën a ñoŋal. Bu ñu sukkandikoo ci Ali Fall, moom taskatu xibaar la fare ci wàllug wér-gu-yaram, moom dafa jàpp ni nag donte nguur gi mi ngi ci def ay jéego, wàllu nag fegu gi nañ ko gën a xamleeg askan wi, ndax ku ne xam na jàngoroy Ebola mandarga yu koy wane. Leneen ci ponk xibaar yi, jàpp leen ko bis ni ki tey, bis bu set nag ak desk yi ñu leen di indil lu soxal askan wi, politique, koom-koom, cosaan ak aada, wérgu yaram ak it ay portrait yu ñu leen di defal. Tey ji nag askan wi lañu ko jagleel ak lubbiteeg gare des Beaux Maraîchers. Ñenn nag ci aji tukki ñoom nag daal di rëccu lu soxal toxalub gare boobee, chauffeur si nag di ko rafetlu bu baax a baax. Daañu ci ànd ak dossier bu Maymouna Ndiaye. Maire bu Ziguinchor Abdoulaye Baldé, mise en demeure bi jeex na ndiki tey, ma nga wuy ji nag ci CREI yi ngir indi leeral nag ci lu ñu kaa tuumaal, jàpp ne alal ju lewul la, ñu xayma ko ci 5 milliards ci suñuy koppax. Ñi ngi ko doon wax ci suñu xibaar yi weesu niki gaaw ji ba tey mi ngi fii ci Ndakaaru, moom moomee bindoon téere ba nga xamante ne nag jur na coow lu rëy ca gendarmerie, di colonel Abdoulaye Aziz Ndaw. Tey jii la ñu ko woo ci haut commandant bu gendarmerie. Mbokkee xarit ñi seetaan, kon lii mooy ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Yaatal geeg faram fàcc gi nes tuut lay doon. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee ci ponk xibaar yi, mise en demeure bi jeex na. Maire bu Ziguinchor wuy ji na CREI yi ngir nag indi leeral ci lu ñu kaa tuumal, jàpp ni alal ju lewul la ju ñu fekk ci ay kontam, xayma ko nag ci 5 milliards ci suñuy koppar. Dañuy daal di fekki Aminata Mbaare Sow fu mu nekk. Aminata Mbaare Sow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Kiné.
Ni ma ko waxee rek, kon maire bu Ziguinchor Abdoulaye Baldé wuy ji na CREI yi, lan lañu mën a jàpp ci ndaje moomee ak fuñ ca toll?
Ni ko waxee noonu la, Abdoulaye Baldé, mise en demeure bi ko waa CREI joxoon tey ji la jeex. Daal dina nag dem ci CREI yóbbu fa dossier yi nga xam ne day prouver alalam boobu mu am lew na. Ginnaaw bi mu duggee ci CREI 10 heures bi mu passé nag, toog na fa ay minutes yu xaw a yàgg tuuti ginnaaw bi mu génnee, waaye fi mu toll nii nag jotul def déclaration ko fii ci buntu CREI. Fii ci siège am bu nekk ci ñaari voies Liberté 6 la koy defee. Instant bi sax ki nga xam ne mooy Idrissa Seck daf fi ñëwoon jàppale ko. Moom nag Idrissa Seck mu xam ne ni instant bi justice bu Sénégal fu mu nekk nii dañuy jouer, waaye li ñuy def nii du dëgg, du yoon, nekkuñu ci yoon. Ci noonee sax mën naa la jox quelques déclarations Idrissa Seck bi nga xam ne ni ñëw na fi di jàppale kii di Abdoulaye Baldé.
Jural ak rek 6 000 milliards, boo nee jël nit jël na ko ci réew mu ndóol mii, mais bala nga koo wax na leer. Mu jugee nga naan 100 la, mu jugee nga naan 100 yi, ndax leer naam leerul, mais yow nañ ko ba mu dem yow. Non, franchement, c'est pas sérieux tout ça.
D'accord. Allo Fatou Kiné, dégg nga ko, Idrissa Seck moo fi ñëwoon di jàppale kii di Abdoulaye Baldé. Bu weesoo loolu tamit ñuy xaar Abdoulaye Baldé dafa war a def benn déclaration léegi ak journaliste yi. Buñ cité moo xool ban déclaration la nar a amal ak ñi di journaliste yi. Ñu laaj ko lan la jot waxtaan ak waa CREI ginnaaw bi mise en demeure bi joxoon na daal di nay jeex. Mu quitté pas, ne quittez pas, ma jéem a xool Abdoulaye Baldé ban déclaration lay def. Monsieur le ministre, wuyu liggéey waa CREI yi mise en demeure bi. Je suis en direct, s'il vous plaît. Lan nga jot a waxtaan ak ñoom ginnaaw bi nga demee jotoo ko gis tey ci wolof, ci wolof, ci wolof.
Bon, je voudrais d'abord rendre grâce à Dieu et prier sur le prophète Mohammed, paix et salut sur lui.
Allo.
Waa Aminata Mbaare.
Mais malheureusement déclaration bi ci français la koy njëkkee. Ñu jàpp ne rek ne luñ ci mën a doon après daañu la ko wax, wala bu la intéressé ñu bàyyi déclaration français bi.
Kon ñu di ko jaajëfal bu baax Aminata Mbaare Sow, ni nga ko waxee noonu la. Abdoulaye Baldé ma nga woon fa fee ci CREI yi ngir tontu ci la ñu koy laaj di alal ju lewul ñu xayma ko ci 5 milliards. Moom nag du ñàkk mu wax ak taskatu xibaar yi, ndax tàmbali na ko sax def, waaye ci nasaraan la. Daañu si delsiwaat ci suñu jotaayu xibaar yi. Ni ma ko waxee woon tamit, soxal colonel Abdoulaye Aziz Ndaw mu bindoon téere boobee jur coow lu rëy ci biir gendarmerie. Moom nag ni ki dibeer ni ki gaaw ji ci la delsi fii ci Ndakaaru. Tey ji nag mi ngi doon jano ak haut commandant bu gendarmerie, moom it nag ngir indi leeral ci tuuma yi nga xamante ne ni def na ko ci livre boobee ak la mu ca wax lépp. Dañuy daal di dem ba foofee gendarmerie fekk fa Ibrahima Camara. Kon mu mel ni Ibrahima Camara kon nekkagul ci ligne bi, loolu it du ñàkk ñu dellusiwaat ci laata xibaar yi di jeex wala ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Jàngoro Ebola amul Sénégal, ñi ko doon joxtu ci ñaari nit, résultat yi wane na ko amu fi benn yoon. Waaye tamit loolu du tax Sénégal jël dogal ci tëj frontière am diggam ak Guinée, donte jàngoro ji ma nga fay lëmbe. Loolee ndogal gu tukkee la ci nguurug Sénégal. Tey jii njiitu jëwriñ ni mi ngi doon amal ndaje doon waxtaanee jàngoroy Ebola. Luñ ci xamle nag moo di ne daañu gën a dooleel xeex bi. Maymuna Njaay ci leeral.
Ñaari ay bés yi ñu génn, jàpp nañu ne ñaari doomu aadama am nañu doomu jàngoro bii di Ebola fële ca Matam ak hôpital Fann. Ministre bi ñu dénk wàllu wérgu yaram bi ne loolu lépp amul, ba ñu xoolee résultat yi amuñu Ebola, wante terewul saytu gi ñu doon def ñeel frontières yi ak lu ni mel danañ ko gën a yokk.
Ñooñu ñëpp dañoo am feebar rek comme ay sibiru wala yu mel noonu, waaye du woon Ebola. Sénégal ba tey, heure bi may wax tey, Ebola amu fi.
Gouvernement bi daal di xamle ni xibaar yi war askan wi dinañ ko jot ca na mu waree. Looloo waral suba ci talaata gi dinañu dem ba ca.
Heure bi may wax tey, Ebola amu fi.
Gouvernement bi daal di xamle ni xibaar yi war askan wi dinañ ko jot ca na mu waree. Looloo waral suba ci talaata gi dinañu dem ba ca Matam wax ak askan wi.
Évolution bu ci am mooy évolution bu positive, évolution bu baax, ak ñaanuñu ko Yàlla marde yim si évolution bu négative, gouvernement sénégalais dina def jël responsabilité am, jël xibaar boobu jottali ko.
Am ñu bari ne doomu jàngoro bi di Ebola mi ngi fii ci Dakar. Awa Marie Coll Seck ne loolu amul, te bu amee sax dinañu def la ca war.
Nit bu jógee ci dëkk yi nga xam ne Ebola daf fa am, nit ñooñu dañuy suñu ñëwee feebar, seen yaram tàng, ñuy waccu deret, biir bi di daw nekk ay deret ak yooyu. Ah, su ñëwee hôpital dañ koy teg comme malade boo xam ne am na feebar bi. Nit ñi nga xam ne dañuy tëb rek di wax feebar bi am na ay cas a ngi fii, ay cas a nga fee, ñu bëggoon leen ñaan ñu bàyyi loolu, ndax loolu day tax ñëpp jaaxle.
Fi mu toll nii frontières yi kenn waxagul waxi tëj ko. Sensibilisation yi di wax ak askan wi ña nga koy def, nee nañ sax dinañ ko yokk bu baax. Réunion yu mel nii nag dinañ ko def altine gune.
Maymuna Njaay, nañu yokk réunion yooyu, waaye tamit nañu yokk fegu gi, donte nag njëriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram mi ngi ciy def ay jéego. Jàpp nañ ni nag lu soxal message d'alerte yi di gindi askan wi ngir ñu xam naka la ñu mën a fegoo ci jàngoro ji, loolee des na ci gis-gisu Ali Fall. Moom nag taskatu xibaar la fare ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu teewlu ko ak Bintulu Modou Ndiaye.
Feebaru Ebola lëmbe àdduna gi yëpp. Boobu ba tey ministère de la santé di ci wax, waaye journaliste bi faree ci santé ne sensibilisation bi doyul, ndax ñu bari ci askan wi umpale nañu feebar googu ak ni ñu war a def ba fàggandiku ci.
Ku xam virus Ebola xam ni muy def ci ay population, bu fa xasee ba dugg xam ne du yëfi caaxaan. Raison pour laquelle que sensibilisation bi ñun jàpp nañ ne en tout cas ni mu waree woon amee doole, ñëpp di dégg Ebola, ñëpp di ko gis, ñëpp di ko liir, loolu des na.
Ay spotu publicité yu doy, ay sketch ak yu ni mel ñu war ko gën a yokk ngir ñi ci war a jot yépp jot ci, rawatina ñi ci àll bi.
Ce serait bien effectivement que ñuy def ay spots publicitaires au niveau des radios, également di def ay pièces de théâtre au niveau des télévisions. Mënuñu am un meilleur.
Kon ñoo ngi jéggalu ngir dog élément boobu. Dafa am loo am solo nag loo xamante ni faaw itam ñu wax ko ci xibaar yi. Ñu daal di delluwaat ba fële ca CREI yi. Mu mel ni nag maire bu Ziguinchor ma ñu doon tuumaal mu waroon wuy ji fa fee ci CREI yi, mi ngi àddu jamono yi. Ñu teewlu ko ay kàddoom ak Aminata Mbaare Sow.
Sulli nañu ba près de 1000 pages Yoo xam ne ay preuve la, ay annexe la, mais aussi benn rapport d'expert immobilier boo xam ne dafay prouver exactement sama valeur kër yi ñaata la, même si beneen kër bi mi ngi ci hypothèque te maa ko amee woon depuis 1997, bokkuloon sur le champ, mais ñu inclure ko ci. Donc loolu yëpp wane naa vraiment loo xam ne moom moo nekk sama amam, loolu moo sama lan moo nekk sama alal, te aussi alal bu lew boo xam ne yor naa ko, boo xam ne wane naa fan la jógee. Te loolu boo ko méngalee ak loo xam ne moom laa am tey si am, je pense que alal boo xam ne am naa ko si te mu lew weesu na lu bare bare loo xam ne am naa ko tey si patrimoine. Donc par conséquent, boo jàngee loi de l'enrichissement illicite, en tout cas ku am yoon, ku xam yoon te ku doxal yoon ci doxal dëgg, mënul conclure ni que def naa délit d'infraction à l'enrichissement illicite.
Jàpp nga ne dafa amoo benn tiitaange tey, amul tiitoo dara?
Est-ce que bëgg naa ko tiit?
Léegi
Jiitu ma man commissaire de police à la base, daan naa dugg ci ay tranchées ñuy tiré ci kaw. Donc par conséquent ragal ma ragal dara.
Sànq dégg nañ la nga ni bu dul mbiru politique daal dinañ joxal ci procédure bi.
Bu dul mbirum politique la, ci yoon prouvé naa ak ci expertise yoo xam ne joxe nañ ko, prouvé naa ni que loo xam ne moom laa amoon légalement bu may liggéey depuis 12 ans, parce que ñoom dañ jël sama salaire ministre, mais man nekk naa fi président conseil d'administration, nekk naa fi directeur exécutif de l'ANOCI, mosuñu benn yoon jël sama avoir yoo xam ne moom laa amoon ci ANOCI ak yeneen mission yoo xam ne ay mission ay téeméer téeméer mission yoo xam ne def naa ko à l'étranger. Loolu yëpp jox naa leen preuve yi, wan leen ni que sama alal aajowul seulement ci ay salaire, mais aussi amoon naa yeneen avantage ak indemnité yoo xam ne daan naa ko am foofu feneen foo xam ne maa fa doon liggéey. Amoon naa aussi benn kër u ñaar, ay terrain yoo xam ne jaayoon naa ko te jaaroon ci notaire. Loolu yëpp jox naa leen papier yi. Loolu moo prouvé na ni que loo xam ne moom laa amoon ci yoon lu ma waroon am depuis 2000 bu ma commencé liggéey ba léegi ak sama alal boo xam ne wane nañ ko te ñu listé ko, méngoo na, surtout yoo xam ne yor naa ko, en tout cas suufe na trop par rapport à loo xam ne moom laa waroon am légalement. Donc par conséquent mënul am délit de l'enrichissement illicite.
Allo Fatou Kiné, allo Fatou Kiné, Fatou Kiné, dégg nga léegi Abdoulaye Baldé.
Mbaare Mbaare, maa ngi lay dégg, waaye laata ngay tàggatoo ak ñun, Mbaare, xanaa rek nga tënkal ñu ndax am na ci loo xamante ni jot nañoo raw ci wuy sip kooke nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Baldé foofee ci CREI.
Waaw, Abdoulaye Baldé, comme ni nga ko waxee, ginnaaw bi 10 heures tegee ay waxtu la daal di egg foofu ci CREI. Waaye tey ji nag ja egg foofu ci biir CREI yi jafe woon na lool, ndaxte jalonnement force de l'ordre yi, policiers yi ñoo nekkoon foofu, mënuñu woon dugg ci biir. Mais li ñu mën a jàpp ci ay détails rek mooy Abdoulaye Baldé moom nee na tiitul, ragalul, ndax ci andi na papier yi nga xam ne day wane ni alal gi ñu ne am na ko diggante 2000 jàpp 2012 lew na. Papier yi toll na ci lu toll ci ay 30 pages ak ay annexe ak expertise yoo xam ne jotoon na ko def. Loolu yëpp andi na ko. Kon nag nee na bu dee yoon rek la ñu topp enquête bi, bu dee sax jot nañu ubbi enquête, fii la yem. Bu dee nag wàllu politique la, loolu moom nee na xamul ci dara.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Aminata Mbaare Sow, kon moom moo nekk foofee ca CREI. Dégg nañ ko kàddoom ak Abdoulaye Baldé ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi. Keneen ki nga xamante ni mi ngi ne juux fii ci Sénégal gannaaw ba mu génnee téere bi nga xamante ne nag juróon na coow lu rëy ci gendarmerie, moom colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, jamono yi mi ngi ci Ndakaaru. Tey ji nag dana ko daal di convoqué ca haut commandant bu gendarmerie ngir nag mu tontu ci li nga xamante ni moom la doon wax. Ibrahima Camara, bu dee mi ngi ci ligne bi.
Waaw, Fatou Kiné.
Camara, maa ngi lay nuyu. Ni ma ko waxee rek, kon colonel Abdoulaye Aziz Ndaw ma nga foofee ngir wuyu ci convocation au commandant bu gendarmerie. Luñ ci mën a jàpp?
Waaw, wax nga ko, ndax li ñuy jot a for ci weewu béy mooy ne depuis ci suba ba 10 waxtu demee ba xaaj mi 10h30 ci le colonel Abdoulaye Aziz Ndaw ak fii ci haut commandant de la gendarmerie nationale et direction de la justice militaire. Moom nag dugg na, yéeg na dem deuxième étage. Ba fi mu ne nii nag mu ngi ci biir, ñu koy déglu, laaj ak tontu di dox ci digganteem ak kilifa yi ngànk gendarmerie ñeel téereem boobu mu bind jëm ci gendarmerie ak yenn mbóot yi ci jot a sulli yëpp. Ba léegi nag ñu ngi taaxirlu di xaar. Xamal nañu nekk ni moom ab benn chauffeur moo ko dawalal benn Prado ba ci bunt bi, mu daal di dugg yéeg. Ba léegi nag ñu ngi xaarandi ngir xam fan lay mujjee ak ban wàcc ngir ñu xam li ñu mën a taataan ci mbir moomu.
Daañu des ak yow Ibrahima Camara, kon mën nañ laa jël waxtu ne ngir nga wax ñu li nga xamante ni moom mooy suite bi ak fuñ ca toll foofee ca gendarmerie. Mënutoon a ñàkk ndax ñu ngi woon ci buumu jokkoo gi di ñu xaar ñu daat koy wéyal. Soxal ba tey jàngoroy Ebola, Ebola ji nga xamante ni nag mi ngi lëmbee àdduna bi, jur coow lool fii ci Sénégal. Ñu doon laam-laamee am na fem amu fi, loolee amul benn yoon ndax résultat yi daal dina koy wane. Waaye Sénégal yi tamit ñoom jàpp nañu ni mënuñoo xalaat benn yoon jàngoroy Ebola fii ci diwaanu Sénégal. Waaye nag du tee ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi ñu jël seen matuwaay, gën a gindi askan wi ñu xam naka la ñuy fegoo ci jàngoro ji. Aïssatou Paye Fall ci leeral.
Feebaru Ebola woy di law Afrique sowu jant, ñuy lam-laamee ndax dugg na ci réew mi am déet. Askan wi bu fekkee ne ñenn ci ñoom xam nañu feebar bi, mënuñu xalaat benn yoon feebar bi law ba fii.
Nag gëwuma ne am na fi daal. Te Sénégal moom dëkku jàmm la, dëkku diine la, te mag ñu baax ñi dañ fi tëdd. Xalaat naa ñaan yi fi ñaan ñun, xalaat naa Yàlla mun nañ ci dimbale quoi ba du fi egsi. Maa ngi julli ñaan, maa ngi ku ma xam mu ngi julli ñaan ba pare ñu gën a fagaru, raxas loxo yi ba mu set, ñu gën a set, parce que dégg naa feebar bi baaxul, salte baaxu ci.
Ay ñoo ngi koy laam-laamee, ñi ne am na, ñi ne amut, mais buñ amul luñ buñ sañoon du fi am.
Bu ñu leen laajee it lu koy joxe, lii lañu tontu.
Ñu ne benn kii animal bu malade moo doon joxe feebar boobu quoi. Mais comme les autres maladies rek, c'est une maladie catastrophique.
Dama koy dégg rek de, Yàlla nañu si Yàlla musal te mu dal Yàlla saafara leen.
Exact nag ni muy manifesto xaw ma ko, mais ni muy duggee c'est rapide, mais aussi xam naa ni muy reyee aussi c'est rapide. D'après bi may xoolee def analyse, dama yaakaar ne ak salte la quoi.
Am na fekk amu fi, teewul Sénégalais yi di ñaan nguur gi jël ay matuwaay yi war.
Aar frontière bi, jël des mesures yoo xamante ne nii étranger bu ñëw ñu xool, comme ñun bu ñu dem yeneen pays nu ñu def jox ñu ay carnet de vaccination, lu nekk la ñuy laaj pour bu ñu dem beneen pays.
Ñu contrôler frontière yi rek, si ko bu baax, contrôler nit ñi bu baax, loolu rek laa si gis la.
Loolu ko naïfu gouvernement la, mais bu ma wóoree ne man ñu ma seqal ni par exemple ñu ngi ak maladie bi, ah mu wóor la ne boo moytuwul man de te ñun Sénégal, attention, maa ngi lay xamal benn affaire nag ma sœur. Gis nga Sénégalais mooy dëkk boo xam ne bii dafa mel ne amul frontière, fu nekk waaye mën na faa jaar pour dugg.
Bu wàllu nguur gi woyee, askan wi it war a gën a sellal ba aar boppam ci musiba bile.
Aïssatou Paye Fall, jàngoro ji amul fii ci Sénégal, ñu leeralaat ko di kàddu yu tukkee ci jëwriñ ji dénk wàllug wér-gu-yaram. Foofe sax ca Matam ga ñu doon joxtu ni am na ku ko fa am. Foofe nag ki nga xamante ni moom mooy médecin chef ba doon na ca àddu, muy docteur Doudou Sène, xam ne na nag ni kookee di malade ba li nga xamante ni moom mooy mandarga yi mi ngi wàññiku, ndax température ba sax jotoon naa wàcc laata résultat yi di génn ca diwaanu Matam. Teewul nag ñoom ci seen jëmmi bopp jël nañu seeni matuwaay bu baax a baax. Malade ba jamono yi ñuy waxe yéen ma nga ca l'hôpital ba ñu rentré ko ngir nag gën a taxaw ci wàllu wér-gu-yaramam. Am na sax ay agent yoo xamante ni déployé nañu leen foofee ca hôpital régional bu Ourossogui ngir nag ñu taxaw bu baax a baax ci wàllu cet gi, raxasaat, jekk-jekkalaat waaye set setalaat bu baax hôpital boobee. Niñ ko waxee woon ci ndoxteelu xibaar yi, dañuy daal di wax nag ci wàllug société. Tey ji nag ñi ngi ko jagleel ubbi teg gare boo maraîcher na daal di dem ba Pikine fekki fa Salimata Aw Seck. Tey ji nag la ñuy ubbi gare boobee, ñu war a nag toxal gare yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon fii ci Ndakaaru ca diwaanu Pikine. Salimata Aw Seck, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné Deme.
Mata, ndax ubbi nañu gaar ba, ndax liggéey ba tàmbali na sax xaat la ñuy wax?
Waaw, ibbi nañu gare bi nga xamante ne moom mooy gare des Beaux Maraîchers bu nekk ci Pikine. Wante Fatou Kiné, liñ fi nemmeeku rek mooy ab pëccëxoo bu rëy, maanaam chauffeur si kenn xamul fi ñu jëm, maanaam dañoo ibbi yëf ya wante organisation amu ca. Chauffeur saa ngi kaas, coxeur yaa ngi kaas, ñooy yanu bagage ya, taximan ya nekkee ca côté ca buntu ba, ñoom nag paas yi la ñu yokku. Benn xale bu jigéen sax bu ñu doon waxante léegi, moom nee na dafa jóge Kaolack ñëw ba egsi fii, ñu ni ko mi ngi jóge Pikine bii di dem Géejawaay, ñu ni ko 3000 ngay fay. Muy client yi maanaam daal fi liñ ci gën a mën a jàppagum daal fi mu ci maanaam désordre total moo fa am, ndax transporteurs yi ña ngay kaas, te transporteurs yi liñ ci mën a jàpp itam dañoo bëri, ku si nekk yaa nga beru sa wet naan lii arrangé wuñu, problème mu horaire yi, problème mu clando yi. Ñu mën a jàpp rek ni dañ koo ibbi te waxtaanuñu waxtaan bu bëri, maanaam dañ koo gaawantu. Chauffeur si itam loolu la ñuy ñaawlu, nee nañ mënoon nañ jël seen temps xaar ba ci kanam doog koy ibbi ba waxtaan yi mën a yemb, mais dañoo bëreet rek indi leen fii te waxuñu leen ku ci nekk fi nga jëm, ba ku ci nekk xamoo fi mu toll nii fi ngay teg sa tànk. Ubbi na Oto yaa ngay daw, wante fi mu toll nii client yi sonn nañ, chauffeur yi sonn nañu, transporteurs yi, coxeurs yi toll ni coono rek la ñu nemmeeku fii jóg fii ci gare des Beaux Maraîchers bu Pikine. Fatou Kiné Deme.
Ñu di ko jaajëfal Salimata Aw Seck. Ni nga ko waxee noonu la, gaar ba ubbi nañu ko, waaye ab pëccëxoo la ñu fa gis soxal chauffeur sa client yi, kenn xamul fooy teg sa tànk ci makkaan boobee sax la ñuy daal di wax muy gare des Beaux Maraîchers. Ubbi nañu ko tey jii la nag, mu nekk nag capacité boo xamante ni dina jël lu toll ci 1500 place. Lu soxal loole nag, ñenn ci aji tukki gi ñoom dañu ko rafetlu, dañu rëccu sax la ñuy wax, ñu jéggalu. Chauffeur si ñoom dañu ko rafetlu. Bu ñu sukkandikoo ci conseil exécutif des transports, nee na nag loolee lu am solo la, ma ngay dalal xelu askan wa. Maymuna Njaay moo ñu defal bi dossier.
Boo Maraîcher di gaar bu bees, ay tëralin yu bees, mu mën a def 1500 place, wante coow li mooy ndax dina mën a dalal gaar yi ñu fi doon gis yépp.
1500 oto mën nañ fa gaarendoo ci même waxtu bi, ci même saa bi. Loolu mooy capacité. Waaye boo xoolee transport bi muy demee, 1100 oto duñ gaarendoo. Oto yi dañuy rouler, dañuy dem. Donc capacité bi ñun amuñu ci problème. Organisation bu mat la laaj, te loolu jël nañ ci ay matuwaay.
Lu waral ñu dem ba Pikine def ko fa, mu jaaxal ñu bari. Waa CETUD di dalal xel yi ci kaaraange gi.
Boo demee ci gare bi tey, di nga gis ni am na ñaari poste police, booy dugg ci ak booy génn. Matuwaay boobu ñu renforcer ko ak agent de sécurité de proximité yi nga xam ni tey jël nañ ci 100, recruter nañ ci gare bi pour ñuy saytu wàllum sécurité boobu. Toujours ci wàllum sécurité boobu, tey boo demee ci gare bi, di nga gis ni gare bi dañ ko équipé ak ay caméra de surveillance ci biir gare bi ak ci biti gare bi. Fu waay mën a nekk, vidéo surveillance ñu ngi lay enregistré, ñu ngi filmer, ñu ngi xam ci li nga nekk ak looy def yëpp. Boole ni autorité mairie Pikine, autorité administrative muy le préfet département, matuwaay yu ñu jël yi pour sécuriser ak xàll lu jëm ci wàllu roseraie, mooy yoonu marché au poisson bi jëm ba ci buntu Pikine bi.
Kilifa gi yore opération yi ca CETUD di dalal xel yi naam, wante waa ji gisul loolu.
Bu dee fay la moom, xam nga transport bi day gën a métti, il faut nga fay taxi te day métti. Ba demee fay ñu fay ko lu cher, kooku moom su boobaa jaratul ñëw sax jënd bagage.
Mu wuteeg lool ak chauffeur si, ñoom am nañu yaakaar bu baax ci gaar boobule.
Man chauffeur laa, maanaam fu am client rek laay wut. Waaw, parce que noonu fii dañ fiy toog liggéeyuñu, fu am client moo baax ci noonu.
Client yu bëri tey jii dañuy war a voyager, mais am na ay horaires yoo xamante ne si ñoo leen gën a jege quoi, foofu la ñuy dugg dem seen yoon.
Boo Maraîcher ubbi ay buntam, chauffeur si ak aji tukki ji di xaar ndax liñ leen doon dikk dinañ ko gis.
Ñu di ko jaajëfal Maymuna Njaay ci boobee dossier. Ñu yëraat métier ci biir xibaar yi, muy raxaskatu woto yi. Ñoom nag ñu bari ñi ngi ci suturlu, ndax am na ci ñoo xamante ni nee nañ bis bu set daañu liggéey lu bon bon 2000, waaye nag léeg-léeg moom ay jafe-jafe, ndax li ko waral mooy yenn ci oto yi moom dafay salte ba nga xamante ne daanaka li ñuy am yépp dañu koy mujjee jëndaat ak ndox. Nafissatou Sylla, Khadim Cissé.
Nawet bi egsi na, mu doon jamono joo xamante ne raxaskatu oto yi dañ ciy liggéey bu baax ngir ñu bari nag seen koom day gën a yokk.
Mun nga raxas ay 10 oto, mun nga raxas ay 15 oto ba 20 oto moom mun nga koo raxas. Bu dee raxas nga 5 oto yu 4x4 boobu mun nga am 5000, bu dee yu ndaw yi mun nga am ay 10 000 par jour. Ci nawet bi lay gën a dox parce que bu dee ci nawet bi moom doo noppaleku benn yoon parce que danga yendoo raxas ba ngoon.
Parce que tey jii li ma raxas sept oto la, bii moo ci mille bosu 1000 francs, ñi si des rek ay téeméer la, muy 4000 seulement. Su ma sañoon muy ganti taw moom.
Su fekkente ne nag ñenn ñi dañ ciy am dara, ngir ñeneen du lu ni mel, ndax taw bi liñ ciy dépensé moo ëpp liñ ciy gagné.
Da ngay liggéey bay bëgg dee, doo ci am dara. Mini bari amul sens daal. Parce que day teglante ñetti oto ñoo ñëwandoo, nga def ci lu mot 25 siwo ndox yoo xamante ni après du feeñ. Lii nii xam nga ne yow yaa ngi gisal sa bopp pneu bii nii, gis nga nu mu mel nii. Xam nga ne kii ñaari siwo ndox mënu koo raxas. Wax wala war yow mën nga ko raxas. Ñaari siwo ndox mënu koo raxas. Da ngay def ñaari siwo ba ñett. Léegi nag bala nga cee am ñeenti oto nag fi ne nii da nga ci dépensé lu bëri. Noor bi moo ñu ko dàqaloon daal, ndax ni ñu bëree nga mën a raxas ñetti oto léegi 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 ci benn siwo ndox, mënoo koo am ci nawet bi moom.
Et puis bala ngaa raxas benn oto day xaw a yàgg, moo tax xaalis bi du bari noonu quoi.
Boo daa liggéey journée 5000, léegi journée 2000 ngay liggéey wala 2500.
Rax ci dolli nag, raxas oto du lu yomb ndax bëri coono.
Nga liggéey bay bëgg dee, dagg-dagg boo xamante ni ngay dem hôpital, li nga liggéey daal da nga koy fajoo daal toog.
Activité bi nag di raxas oto mi ngi gën a bëri ci réew mi. Li koy firndeel, bëri na ndaw ñoo xamante ne ci loolu la ñuy liggéey saa su ne.
Ñu di ko jaajëfal Nafissatou Sylla ak métier moomee ñu gën ko xam ci raxasub oto. Ci noonee la ñuy tàbbi ci xibaaru biti réew yi, di ko door nag ak dogal bi nga xamante ni Côte d'Ivoire jël na ko ci dakkal roplaan yi nga xamante ne ni dañuy jëm ca réew yi nga xamante ni ñoom ñoo amee jàngoro yi Ebola. Jamono yi Côte d'Ivoire nag jël boobee matuwaay, waaye tamit bépp roplaan boo xamante ni yaa ngi bàyyi ko ci réew yooyu nga xamante ni nag ñoom ñooy réew yi Afrique sowu jant yi am jàngoro yi Ebola, roplaan yooyu bu ñu wàcc ca Abidjan. Muy dogal bi nga xamante ni nag jël nañu ko ñoom waa Côte d'Ivoire, ndax dañu jàpp ni nag jàngoro Ebola ji faaw ñu dooleel seen xeex ci l'aéroport yi buñ ca bëggee am ndam. Waaye leneen la ñu def tamit mooy képp koo xamante ni aji tukki nga wàcc ca l'aéroport boobee, daañu jël sa température ndax jéggiwul température normale. Ci noonee sax Nigéria moom di wax ni am na ab nouveau cas boo xamante ni fësal na ko tey jii nag. Loolee tax na ba limuk ñu amee jàngoro yi Ebola fa fee ca Nigéria ñu xayma ko ci 10 doomu aadama. Ku ci mujj nag ab infirmière la, moom mi ngi ko jëlee nag ci ab néew, ndax dañu wax ni dafa am contact ak kenn koo xamante ne dafa ñàkk bakkanam, di ab libérien ci jàngoro yi Ebola. Ma nga ñàkke woon bakkanam ca hôpital bu Lagos 25 ci weeru sulet. Xibaaru bi ci réew yi dañu koy jeexalee ak Israël. Israël nag tey jii dana delluwaat ca Caire ngir tàmbaliwaat waxtaan bi nga xamante ne nii mi ngi koy seq ak waa Palestine ngir nu ñuy fexee jàmm dellusi ca bande de Gaza, ndax 3 fan la ñu toog ne duñu tiirante ci seen biir. 3 fan yooyu nag dañ ko bëgg a def jàmm ju sax dàq. Niki aljuma bii nag waa Israël ñoom dañoo daal di jóge woon ca Caire ndax waxtaan ba nga xamante ne ñi ngi ko fa doon def mujj la antu. Tey ji nag jàmm rek moo leen tax a jug. Gannaaw bàkk bi ñu jàll ci xibaaru tàggat yaram yi. Xibaaru tàggat yaram yi daañu leen xamleel ak lanceuse athlète la, moom nag turam Jaara Condé la, professionnel la ci athlétisme. Lancé nag lay def, lancer poids. Def na nag jaloore ju rëy ci 24eelu championnat nationaux d'athlétisme bu ñu doon amal ci ay bis yi ñu weesu. La mu sànni nag 10 mètres 63 la, mu nekk nag loo xamante ne lu am solo la. Cheikh Tidiane Dione moo ñu gën a xamleeg moom.
Muy ci làmb ji, nekk ci stade yi, nekk sax ci barab yi nga xam ne léeg-léeg dañ fay amalee lii di politique wala boog fépp fu xumbaay ak mbumbaay daal di am, kii di Jaara bokk na si ñi nga xamante ne dañ ko fay ràññee. Jaara Condé nekk koo xamante ne dafa bëgg réewam. Ci fan yi la ñuy door a xam ne lii di lancer poids ku si taqe la.
Ku ma si mosoon a nuyu rek di kan nag ñu naa yow am nga doole nii nii, dañ lay dugal ci lancer yi rek. Après nag Pa Sow jël ma, ñu dugal ma ci nag si lancer yi, kii dis kii poids yi. Def naa si léegi ay 5 ans nii. Puis commencement yi sax maa ngi nekkoon si ay 8 mètres yi, léegi nag ma dem ba ci 9 mètres yi, léegi ba dugg ci ay 10 mètres léegi.
Pensionnaire AS Douane bi di Dia Condé, ñi nga xam ne ay dëkkandoom noonu lañ ko gën a xamee, bokk ci supporters yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a fës ci équipe nationale, moom daal fii la mujj teere, maanaam lii di lancer poids.
Ba 2014 bi nii jël naa ci P. Am na année boo xam ne kay jàppuma at bi, waaye jëloon naa si même tamit ay PP nii rek, ay deuxième, troisième.
Performance bi gën a baax moom moo ko def ci 54e championnat d'athlétisme yooyu ñu amaleen ci Mbour, waaye neen loolu du yàq dara ci li nga xamante ne moom mooy xër gi mu am ci sport bu Sénégal.
Man kay match Sénégal kay bu xasee ba am, bu dee iñaanew ñu ma si kay yéene ma lu baax, dinaa si dem kay. Loolu yëpp yéene leen lu baax, parce que xam nañ ne man lu ma masula bokka, lu mu neex neex su ma si bokkulee feeñu ma si rek day manqué xorom.
Ay atam 38 la ci jamono ji. Moom nag li ci ëpp saa yeen ko gisee, li muy sol dafay méngoo ak drapeau bu Sénégal. Moom sax nee na jamono ji daal li mu gën a bëgg moom mooy daal di bokk ci compétition yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci dëkk yi nga xam ne ñu ñoo wër suñu réew.
Cheikh Tidiane Dione, athlétisme ba tey ak Jeux olympiques de la jeunesse yi ñu fas yéene amal ca Chine. Foofu nag athlète Sénégal yi fa fas yéene teew, ñoom wa jàpp nañu daañu def seen kéemtalaay kàttan. Bokk na ci Saliou Ndiaye mi nga xamante ne amoon na médaille ci Jeux de la jeunesse africaine yu ñu doon amal ca Gaborone nekk ca Botswana. Moom nag la mu bëgg moom mooy yegg fa gën a kawe ci podium bi. Ni ànd ko ñu déglu ko ak Cheikh Tidiane Dione.
Dañ def tout pour indi médaille d'or bi fii Sénégal, waaw, gars yëpp waaw. Maa ngi koy waajalee entraînement yu métti sax, entraînement, parce que dem naa fi Suisse keroog, barki démb ma jógee Maroc ci benn tournoi kii par équipe, médaille de bronze lañ mujjee am. Ma def direct ñëw fii ci la sama ma continué entraînement, maa amoon médaille d'or bi foofu. Waaw, ma nekkoon premier ci moins de 81 yi. Maa ngi dajal benn libyen final. Bii nii moom naa def tout pour indiwaat ko fii Sénégal, waaw, incha Allah.
Saliou Ndiaye, athlète Sénégal boobee di viser médaille d'or ci championnat yi ñu dëkkmal, muy championnat de la jeunesse. Ñu ànd yër li yéen kaay xëyandoo ak borom. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Bibo Bourgi dee na maara di Italie, bu ñu moytuwul danañu ko dégg. Laas nañu soriwu ko, Bibo Bourgi en danger de mort. Yéenekaay bi nañu ñetti fajkat yi waa Cour répression enrichissement illicite tànnoon ngir ñu dem xoolali ko tolluwaay wér géramu Bibo Bourgi, ndax li ñu ne daa wopp am naam déet la ñu wax. Mu di médecin colonel Serigne Magueye Guèye, type chirurgien urologue, ak professeur Ousmane Dieye, cardiologue la. Li ñu wax waa Cour répression enrichissement illicite tënk nañu ko ci juróom-ñeenti poñ yoo xam ne la muy firndeel moo di Bibo Bourgi tolluwaayam ci wér géramam mayitu ko muy dem ca kanamu tribunal ba bokk ko yóbbu attan naa des ci say loxo. Bibo Bourgi wopp dëggantaan njaay la def. Observateur nañu bulletin médical yi nga xam ne joxe nañu ko, mu di ñaari bulletin médical la ca nekk moo di Bibo Bourgi aw na yoonu ñàkk benn ci ay roñoom. La war moo di yóbbu ko ca France faji ju ko, téyeti ko Sénégal sax warul, waxuma làkk di ko teg ci seesub lompañ, di ko sampali biteel, di ko yóbbul ñoom Alioune Ndao. Moom Alioune Ndao, njiital Cour répression enrichissement illicite, am na gantay app bi mu appaloon Abdoulaye Baldé ngir mu leeral teraanga ji mu yore fan la ko jëlee. App boobee di mise en demeure ba tey lay jeex. Enquête dina kay nañu bésub dëgg bi ci Abdoulaye Baldé tey la. Populaire nañu Abdoulaye Baldé ci Cour répression enrichissement illicite tey jii ca lay xam ban tànk lay feccee, fan lay mujjee ak waa Cour répression enrichissement illicite. Abdoulaye Baldé ci xët u njëkk L'Observateur ma nga fa fas kanam nga dóor ñàngal ba mel ni mbërum làmb mu ñu nangu ab licence am. Journal bi nañ moom Abdoulaye Baldé ma nga jëm ci xëy yi tey ci yor yor gi siggi coor gi yëpp mobilisé wu topp ci ginnaawam. Waa MFDC ñoom toog di déglu Alioune Ndao. Direct ay fa ne ko waxati ko ne la ko dooree gulumbo ba jóge ci gàttal Casamance gi yëpp a takku ba dëgër. Nee nañu kenn du laal seen doom, kenn du laal seen maire. Seen maire boobee di Abdoulaye Baldé, Sud Quotidien nañu jege na Rëbës ne tey ji lay dem ci CREI yi ngir leeral teraange ji ñu koy toppee mu toll ci 1 milliard ak 400 million. Observateur ne ko ëpp na ko la ñu koy toppee moom Abdoulaye Baldé ci teraanga ju mu toogaale te mu war koo leeral mi ngi toll ci 5 milliards. La Sénégal nañu Abdoulaye Baldé ma nga jëm ci CREI yi ngir wedd ji Alioune Ndao. Libération nañu gars yi koy jàppal tànk moom Baldé ñoo ngi dànkaafu Alioune Ndao. Nee nañu bu seetaanee moom Alioune Ndao bu politiciens yi mën-mënee ko ba dugal ko cib teen na ko leer na du ci génnee noone. Ci noonu lay seeti fa colonel Abdoulaye Assis Ndao nekk. Le Quotidien nañu colonel bi borom livre bi fi bind jamono yegg si na Ndakaaru keroog samedi la ñibbisi. Populaire nañu tey ji la ko au commandant bu gendarmerie woolu. La Sénégal nañu li koy yot moom colonel Abdoulaye Assis Ndao moo di ñu jàpp ko téye toog di xaar en attendant. Libération nañu bu bare ba bari moom colonel Abdoulaye Assis Ndao du defaat 48 heures te jàppuñu ko. Ñu jàppi ji enquête dina kay fekk ko ci xët u njëkk ma moom colonel bi mu fay nettali li mu daj. Lenn ca la mu daj moom colonel ba nee na soxnaam dafa demoon ba mënatuta muñ yëf yi, ca la ñaanee baat jëli bagaasam dem yoonam. Colonel Abdoulaye Assis Ndao ne waa enquête dina kay l'armée bi ay nit a ngi ci ñoo xam ne complot dal ci kaw nguur gi du dara ci ñoom. Journal bi nañu moom colonel bi tey jii lay wuuji waa gendarmerie, ca la ñuy xamee ndax dañu koy téye am ndax dañu koy bàyyi mu dellu këram. Kër gi bu Kaolack di groupe bu rab bi ñoo nga ca kaw Macky Sall. Ubbil Observateur yéenekaay bi nañu wayu bees la ñu génne ñoom waa kër gi, ca way wa ñoo nga ca ànd ak ñoom fu malaat ak ñeneen ñu ñu bokkal mouvement Y'en a marre, waaye du dara lu ñu bàyyil Macky Sall. Dem nañu ca banaan même chat, même chien, même cinéma, même schéma. Ci gàttal daal li ñu wax seen wayu moo di réew mi dara doxatu fi. Tey la dund gi gën a seer, tey la nit ñi gën a jaaxle, tey la xiif bi gën a bari ci kaw gi, tey la dëkk bi gën a wogosu, tey la njàng Mi gën a bon tey la dog-dog yu courant yi gën a dellusiwaat. Ci gàttal, Sénégal këpp na. Wax nañu ak Macky Sall, wax ak jabar ja Marième Faye Sall, wax ak màggati socialiste yu wër Macky Sall, te li mu dugg ñoo ko ci dugal. Ma dugg ci lamb ji ak sunu lamb mi xëy dikk ak ñun ci bilan di xayma bu mu def jëm ci école de lutte Balla Gaye di fa Triple S doom yu Double Less di bokk. Yéenekaay bi nañu saison daaw bi lu jara fàtte ci ñoom la, ne 50 combat ak 6 la ñu def, 30 ndam la ñu ci am, 20 défaite ak 6 la ñu tëye woon doon ko ndamoo mu di ndombal tànk roi des arènes. Yëf yi jóge na ca ñoom, léegi ma nga ca Mbuur. Yéenekaay bi nañu gaay yi Balla Gaye ci boppam ñoo doxalul, ne kii di Sococim assurance moo ko def lu dara jarul, te nag moo ko tane Elton ak Lester, ne ñoom saison daaw bi bëriwuñu ci la am ca école de lutte Balla Gaye ak li leen dal ci saison daaw bi. Sunu lamb xëy ko tënk ci ñaari kàddu mu di gaynde gi xiirootul.
Ñu di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi teewaat 19h30 ak 20h ak yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf ci ànd bi.